Feeñ na ci xasida gi lool. Ginnaaw loolu ñu ñëwaat ci boo xam ne moom itam ay xarala goo xam ne sëñ bi rek moo ko jagoo, nga xam ne daanaka ci mbindum sëñ bi rek nga koy gis, xarala yoo xam ne sëñ bi def na ko ci biir xasida gi. Boo xoolee bokk na xarala yooyee sëriñ bi tënk gi mu tënk kun fa yëkkoon ci biir xasida gi, nga xam ne kun fa yëkkoon ñëw na ci alxuraan juróom, waaye noonu la ñëwee ci xasida gi juróom-ñetti yoon comme ni ñu ko waxoon ci émission yi weesu. Waaye nag da ci am benn boo xam ne sëñ bi da ko indi arafu ci ne mu tëgg ci aw bayit, moo tàmbalee kafaaniyal qaadiru wal muqtadiru mahaasuhu minal xanaayil qadru, nuun gi nekk dafa li xayri jihati maasaa kaafin kafaani kulla man asaa, faa gi nekk faraxtu xayral xalqi doom ani lahu hibbun wa xillun wa xadim. Bigal naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam big moo xam dafa sax te man maay xaritam, maay soppeem, maay serviteuram. Yaa gi mu indi yasaril xadiiru maa taxassara ala siwaaya wal xudaali fasara. Sun borom mi nga xam ne mooy aji kattan ji, mooy aji dogal ji, yombalal na ma leen ñi daa bi nga xam ne mooy alxuraan, sun borom moo ma ko firil. Kaaf gi mu indi karamañal karimu wal mukarrimu wa xaadini bi dikrihil mukarramu, indi waaw gi def waajaxani jamaalu baaqin naafin wan xaadil baqaa maxal manaafi, nuun kun fa faykoon gi mu def nasaxalil barakatal muqtir wali janaabi laysa yan xaw man kadar. Loolu ma ngi ci ne ma ngi ca ma ngi ko indee ci biir bi. Tey xoolal ci biir xasida gi sëñ bi nga wax wasalli yaa ahadu sarmadan xalaa sayidina li si rafa, mu indi baatub ahadu foofu, mu dem ba juróomi bayit ci kanam mu indi beneen bayit boo xam ne latif ma ngi ci, muy wasalli yaa latifu waltu sallimi xala nabi war rasuli sulami. Ganam latif ak ahad, wasalli yaa latifu yaa ahadu yaa haadi xalaa xayri mutihin xudiya. Boo xoolee alif ahadu ak laamu latif gu njëkk ga ak laamu latif gu mujj gi ak alif ahadu gu mujj gi ak haaku haadi gi, allahu la lay jox. Ba tey yooyu xeetu xam la yoo xam ne sëñ bi def na ko ci